TV tey ñu ngi nii Parcelle unité 15 si suufu pont bi. Benn jeune bijoutier lañ fi découvrir corps am sans vie. Dëkkandoo yi nee nañ depuis quelque temps ñu ngi doon gis fi oto bi. Si biir oto bi lañ ko dugal. Mu ngi dëkk Ndingler Fadia. Ñu dem xool mbir yi.
Donc voilà.
Yow, situation bi, découverte macabre fii nii au niveau du pont bi, yow fekk na la fi?
Waaw, fi la ñu fekk. On était là depuis ce matin. Parce que bi ñu ñëwee, li ñu xamal mooy que ni voilà, corps bi indi nañ ko fi depuis samedi, tëj ko ci benn oto. Donc oto bi ñu ko tëj ci moom moo nekk ne la oto bu gris bi. Donc depuis samedi, mais nag population Cambérène bi, li ñu nemmeeku mooy que ni def nañ jëf bu ñaaw, parce que mbir mi xewewul fii, feneen lañ ko reyee, ñu indi ko ba fii, doog leen ko fi sànnil. Ci kaw loolu nag ci la ñu gis oto bi yàgg fi lool, ñu tijji ko xool. Biñ ko gisee la ñu gis benn corps boo xam ne dañ ko def ci sac, rey ko, góor la. Donc voilà, ci la ñu woo sapeur ak police, ci la ñu ñëw récupérer corps bi tout à l'heure, ce matin, après ñu yóbbu ko.
Premier constat yi moom lan la? Waa ji moom fu mu cosaanoo?
Bon, d'après bi ñu amee benn proche am sànq, expliqué na, waxul nag exactement fi waa ji dëkk, mais nee na borom kër la, am na jabar, am ay doom, nekk di liggéey, mais nekkul woon ci benn affaire de banditisme bu waral ñu mën koo def jëf ji.
Selon ñoom seen proche, lan moo war a nekk cause de décès bi?
Bon, peut-être nee nañu règlement de compte la du genre, loolu moo waral jëf ju ni mel, mais ba tey ñoom xamuñu exactement li nga xamante ne nii moom moo ko waral, mais nee nañ dinañ ci topp xool exactement lan moo ko waral.
Corps bi, selon kii habitants yi fii, depuis quand mi oto bi?
Depuis samedi.
Depuis samedi.
Depuis samedi lañ fi gis oto bi. Waaw, mais tey nag la ñu nemmeeku ne oto bi ci biir am na lu fa ne, ñu tijji ko fekk fa corps bi. Bi ñu fa fekkee corps bi, ñu xool gis ne dañ ko def ci sac, tëj ko.
Amul ay traces de sang wala?
Non, amul ay traces de sang nag, amul ay traces de sang, parce que jotuñ ci information yi, parce que sapeur tijjiwu ko, waxul dara, parce que dañ ko emballé, def ko ci saaku, comprendre nga, emballé ko ak beneen toile. Loolu moo tax mënuñu xam exactement ndax dafa am ay traces de sang wala.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, tur bi ak sant bi.
Waaw, ñoo ngi leen jox seen wàccuwaay yéen it. Ndiame laa tudd, sant Seck.
Yow loo bokk ak xale bu góor bi ñu retrouvé?
Waaw, ki ñu rey Ndongo Guèye la tudd. Ma xam ko, ñu nekk ay mbokk, bokk dëkk Thiawane, si je ne me trompe pas. Sama maam ci waa Thiawane la. Ma xam ko nag vraiment, xawoon jaxasoo ak moom tuuti. Mu nekk ku baax, liggéey rek laa xam ci moom, ak jàpp njàmburam, ak dimbali ay famille am, yor njabootam, yor soxnaam, yor ay doomam, di liggéey pour teral leen. Loolu laa xamoon ci moom. Mais vraiment, gis nga, les conditions sont très désastreuses. Gis nga, boom nañ ko nii. Bon, y a plus rien à dire. Bon, à nos autorités de revoir la situation sécuritaire du pays.
Lan ngeen jàpp ni moom moo ko rey?
Non, loolu moom duñ ci mën a avancer lu bari. Liñ xam daal mooy rey nañ ko te da doon liggéey. Le reste moom, on ne peut pas dire grand chose. Le reste dañuy bàyyi ba. Non, moom bijoutier la.
Bijoutier la.
Waaw, ci wàllum or la doon liggéey.
Fu mu amee nu atelier?
Këram xam naa ko, këram mu ngi dëkk ci Golf rek, hors Cité Fadia, mais fu mu am atelier exactement mënu ma ko wax actuellement nii. Waaw, xam naa ko daal bu baax a baax a baax. Waaw, loolu mun naa ko ci avancer. Te vraiment ku baax la, ku am jom, ku nangoon liggéey, nekk soutien de famille. Mais vraiment rey nañ ko nii.
Corps bi depuis kañ mi ngi fi?
Bon, d'après li ma dégg ci information, ñoom corps bi depuis dimanche ci guddi mu ngi fii. Waaw, depuis dimanche ci guddi, vers les coups de 2 heures, 3 heures du matin, oto baa ngi fii. Ndax démb suma benn rakk ànd na ak seen xarit yi, ñoom ñu dem di ko seeti. Dem nañ longé nañ, jaaruñu ni nag, mais ils ont sorti par l'autre voie là, par au niveau de fii lañ génnee, nu mu tudd, ci rond-point Cambérène bi, jubal wuti Lac Rose, wuti Tivaouane Peulh, pour xool rek, parce que on ne sait jamais, zone yi wéet la ñuy faral di soupçonné yu mel noonu. Comme gis nañ ko depuis dimanche ci guddi, gis ñu ko lundi, gis ñu ko tey di mardi. Bon, ñu ne xaaral ñu dox ay jéego mbokk ak jéego xarit, xool ba xam, mais ça n'a pas abouti malheureusement. Après si lañ woote waa police, waa police woo leen. Moom woo nañ ko tey ci suba ay vers les coups de 11 heures. Si lañ woo ne am na fu ñu gis oto bi, si lañ taal suñu oto, daal di daw, daal di ñëw fekk vraiment drame bi quoi.
Oto bi kooku moom xam nga moo ko?
Otoom la, Ndongo. Ndongo da xam naa oto, man mii dawal naa oto bii. Oto bi man mii yëg naa ci, dawal naa ko. Pour wan rek ne jege nañ vraiment ak ni ñu jegee daal. Vraiment amoon ay lien, mu nekk ku baax nag, koo xam ni liggéey kese laa ko xamee ak jaamu Yàlla, nekk soutien de famille, mais voilà, rey nañ ko pour zéro.
Amuloon ak kenn ay règlement de compte yu demee noonu?
Non, côté boobu du ma mën a wax jëm si, comme police mu ngi def liggéeyam, yoon am na ci dëkk bi, mu ngi def seen liggéey, dañuy bàyyi ñoom après Ce qui ressortira de l'enquête, après vous serez au courant de ça. Loolu.